Xëy na nag souvent dañuy nekk ay homme public, muy Amina Poté ak Malick, moo tax mbir mi di fës. Mais boo demee jamono ji Sénégal, nga new France, nga dem fu ma, s'il vous plaît, oh là là, kolum usugulaali maa di, ah non, heure bi ku dem ak foo mënti dem ci Sénégal, di nga gis guddi gi am na jigéen bu jóge kër jëkkëram fay dem kër yaayam wala kër papam. Couple yëpp ay jote. Amul couple buy dund ne ñun de ba ñu marié ba léegi jotewul. Amut, amut ci kaw suuf. Kenn du ne man de ba ma sëyee ba léegi musuma jote ak sama jëkkër, wala nit ne man de ba ma sëyee ba léegi musuma jote ak sama jabar. Amut. Nit mënul teg soxla xam ci kaamil. Amul. Coow am na, dëgg la, duñu nëbb dara. Seytaane day jóge fu ne. Seytaane moo bari doole, mooy dugg ci ay couple di jéem a yëngal couple. Heureusement coow rek la nag, divorce amul. Wax dëgg fa Yàlla. Ñii di laam-laamee Amina Poté, Malick Naar danoo tas. Tasunu, parce que góor mooy maye baat, Malick Naar mayul baat. Léegi la coupé ak man même pas une minute. Amina Poté dépp si ngoon ñoo nekk si appel. C'est vrai, am na lu ko métti, am na fu mu dem toog pour noppalu. Si àdduna la bokk, moo gënoon mu toog ci këram, coow am, xuloo am, ainsi de suite, ainsi de suite. May la ma tuuti, s'il vous plaît. Ngeen xamee ko noonu, coow fu ne lay jóge, mais rek jàmm la, jàmm la, lu gën la. Parce que Malick Naar, ku ko xam xam ne bëgg na soxnaam su baax soosu di Amina Poté. Amina Poté tamit, ku ko xam xam ni amul kenn ku muy topp ci kaw suuf ku dul Malick Naar. Fu mu ne ni nag souvent day am, comme ni ko gars yi di waxee, les nerfs sont tendus, day am ci sëy. Mais ñi si waslu àq ñu ngi si di waslu àq. Amina Poté saagawul Malick Naar, Malick Naar saagawul Amina Poté. Coow la. Malick Naar dafa am ku mu doon waxanteel, comme ni ngeen ko déggee, kooku enregistré ko, affaire de audio la. Du Amina Poté dafa fekk Malick Naar di rey nit. Amina Poté fekkul Malick Naar tëdd si kaw jigéen. Amina Poté fekkul Malick Naar di jaay dorog, déedéet. Malick Naar dafa am ku mu doon waxtaanal, kooku enregistré ko muy quelques audio. Audio yi amul fu Malick Naar di waxee dinaa la rey, amul fu mu waxee dinaa la rendi, amul fu muy waxee damay jaay dorog, amul, yu sew sewaan la. Amina nag yëg na ko depuis am na léegi 5 jours. Audio yi ba mu njëkkee wàcc yëg naa ko. Ba mu ñëwee dama woo Malick, woo Amina, wax ak ñoom ne Malick yaa tooñ. Amina mu ngi toog sa kër di sëy sëy, parce que man bu may ànd ak nit dëgg laa koy wax. Duma ànd ak Malick di ko jay. Moom si boppam reconnaître ne Kali nangu naa maa tooñ. Ba moom si boppam jéggalu na soxnaam. Amina it jéggal na ko, mais comme Amina jamono yi def feebar, mu xaw a sori tuuti rek nekk si boppam, loolu kese la. Te incha allahu rabbi suba wala gannaaw suba Amina dina ñibbisiwaat ci këram, nekkaat ak borom këramam, ñu continuer di sëy seen sëy. Képp ku yaakaar ni sëy bi day tas, sëy bi tasul démb, tasul tey, du tas suba, incha allahu rabbi. Parce que tey lu la sa borom kër def rek nga jékki-jékki ne da ngay tas, boo sëyaat ak keneen it da ngay jékki-jékki ne da ngay tas. Parce que fii góor yépp déréglé, fii góor yépp déréglé. Amul góor bu nekk ci kaw suuf, waxuma Sénégal de, góor bu nekk ci kaw suuf bu réglé amul. Barke alxuraan. Day des nag sa góor buy def du ko def sa kanam wala yow tegagoo ci sa bët. Mais amul góor muy Sénégal, Japon, Amérique, fu mu mënti nekk, góor bu ne man sa yow kese laa yem, yow sama jabar. Billahi wallahi wa taalaahi amul. Xale jigéen ji rek may seetaan chaque jour, góor day ñëw di leen seet, di leen seere, ngeen leer leer Yàlla kii jëkkëru jàmbur la. Du jeex, day des nag. Jëkkëru jàmbur souvent buy des, buy def peut-être jabaram du yëg. Loolu moo ëpp sutura, ainsi de suite, ainsi de suite, parce que du respect sa jabar jékki-jékki yëg ne yaa ngi def di xooli beneen jigéen wala di wax ak beneen jigéen, parce que jigéen day fiir, jigéen mooy fiir. Mais loolu du problème, loolu du problème. Jigéen mooy comprendre daal. Yàlla sunu borom, comme niñ koy waxee rek, Moo pikiir góor lu war a mën a tax góor mënul yem ci benn jigéen. Waaw, loolu nañu ko jigéen ñi di comprendre rek, di dalal seen xel rek, di bañ a di topp. Parce que boo bàyyee benn góor ndax lan? Parce que mu ngi wax ak beneen jigéen, góor bi la nar a takki ëllëg wax naa 100 000 jigéen. C'est juste ça. Waaw, loolu Amina Poté wax nañ ko ko, eggee nañ ko ko. Xam nga moom mu ngi toog di jàpp njàmburam, mu ngi sëy sëyam, demul dikkul. Ñun góor nag ñooy dem ñooy dikk. Waaw, Malick nu mu nekkee nii yeneen junni góor loolu dal na leen. Donc du problème, du problème. Waaw, léegi la ñu coupé. Dama ne koon sax dinaa ko jël après ci live bi mu excusé wu devant tous les Sénégalais que moom moo tooñ jabaram. Moom rëyul, moom Malick moom rëyul, moom reconnaître na moo tooñ, jéggalu na jabaram sama kanam, demandé na ko pardon. Wax dëgg fa Yàlla, Amina dégg na, may dégg, ñu dégg appel vidéo la ñuy def ñun ñëpp. Xam nga moom xam na, Malick xam na lu ko war ak Amina. Wax na ba dee kali man Amina laa bëgg. Dëgg la, moom la bëgg. Xam nga moom la bëgg. Erreur nag day am. Xam nga Amina moo war a wàññi tension, wàññi fiir. Métti na, du yomb, sincèrement parler du yomb, mais moom dina comprendre, dina comprendre que Malick jëlu ko Sénégal andi ko Amérique di ko kurpañ, di ko mbëkk, di ko jàmpaaka, di ko maltraité. Chaque jour ngeen gis góor andi jabaram bitim réew di ko dóor ay boulon, di ko saaga, di ko maltraité. Loolu baaxul. Mais gis nga yéen seen bopp, Malick loo ko wax mu ne la man Amina rek. Waaw, man Amina rek. Lu mu am suba ngoon guddeeg bëccëg mu daw andil Amina. Waaw, bu dee génn na nag di def naka sudul noonu te bett ko kaw jigéen, ay appel audio la rek, allo, waaw, na nga def, maa ngi fi, audio yooyu kooku enregistré, mu ngi noonu. Donc toute façon loolu mënul yàq sëy. Bu dee jigéen buy sëy la, te Amina jigéen buy sëy la, jigéen bu bëgg jëkkëram la, jigéen bu baax la, wallahi wala azim, moom wax na ko. Wax dëgg fa Yàlla, ngoon ba léegi ñooy wax téléphone, xam nga jigéen bu bëgg jëkkëram la, bu koy jàppale, xam ne daal góor motul. Waaw, loolu daal moo tax sama xol neexul. Xëy na dinaa leen yëgal ngeen wax seen xalaat, après ñu ñëw si beneen cas beeg yooyu. Waaw, ngeen wax seen xalaat. Waaw, nit ku ne xam ne Amina daal muñkat la, Amina muñkat la, Amina sëykat la. Te it Amina wax dëgg fa Yàlla bëgg na Malick, parce que ba mu duggee Amérique ba léegi day togg, di fóot, di paase lépp ndax bëgg borom këramam. Malick tamit yërëm Amina, jëlal ko jànk, toppatoo ko, dara manqué wul, wax dëgg fa Yàlla. Loolu it day wane ne góor bu bëgg jabar ji la. Donc ñii di bég souvent ah Amina Malick du nawleem, wala Malick waroo dugg si Amina wala yii, loolu yëpp laisse tomber. Fii kenn amu fi ay nawleeg wala leneen ak leneen. Malick gentleman la, góor Yàlla la, bëgg na Amina, et puis le reste on s'en tape. Xam nga mu ngi noonu. Donc ma jël quelques personnes rek ñoo am luñ ci bëgg a dolli, bu ko defee après ñu daal di ñëw si leneen. Ok. Bisimilah colonel.
Waaw Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu gars yi ci suuf yëpp. Comme d'habitude rek, macha Allah, amatina solo. Mais man sànq dama dégg affaire yi ci réseaux sociaux yi. Man pour dire vrai, man en toute franchise dama déplané wu carrément, dama am lu ma metti, parce que dafa am tamit jàngat bi ma ci def. Man dama gis ni rek maanaam cat la. Gis nga cat bu rayul rek semmal, loolu la ñuy wax. Affaire yi du dara. Man dama jàpp ni erreur comme ni nga introduire buy am ci couple yépp la. Couple boo gis ci àdduna day am ay erreur, day am ay sew-sew, day am ay manquement. Waaye nag wax nga ko léegi, ñun góor dafa am lu ñu Yàlla mooñaale, muy défaut, muy mbir moo xamante ni maanaam dafa sax ci ñun, moo tax sax mu xool ñu ba seppantal ñu, mun nañu takk leen ñeenti soxna, parce que góor ak infidélité loolu peut-être ndogalu suñu boroom la. Mais nag ak lu mën di xew, Amina Poté de wax dëgg fa Yàlla am na lu rëy, parce que xam nga lu tax mu am lu rëy? Sa boroom kër tooñ la, reconnaître que ni moom moo nekk ci ay erreur, taxaw jéggalu la. Loolu rek wax dëgg fa Yàlla ndam la, ndam boo xamante ni tey Malick Naar dafatina yëfu gentleman, dafatina yëfu kilifa, même bu dee dafa juumoon ci dundam, daf na mu ngi jéem a xool ana nan lay réparer ay erreur am. Te diggante bi ñoom ñaar ñëpp nag laay waxal, parce que dafa di conseiller boo xamante ni bu doon samay sœur wala samay frère loolu laa leen di jox. Xam nga lu jiitu mooy lan? Àdduna ñu bari dañoo socc seen bëñ di waaj a reetaan, parce que jalousie dafa am ci diggante bi. Malick Naar Nu muy teralee soxnaam, am na ñu bëri ñoo xamante ni neexu leen. Malick Naar nu muy toppatoo soxnaam, am na ñu bëri ñoo xamante ni neexu leen. Donc nag ñu bëree ngi xippi seeni bët di xool naan sëy bi du dem, sëy bi léegi mu tas, sëy bi nangam. Nit nag dafa am loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla danga koy bañal sa bopp. Amina Poté sœur la, jigéen la, jëkkëram won na ko ni moom la bëgg ba àdduna yépp teg ci bëtam. Jëkkëram won na ko ni yow yaa nekk sama biir xol ba àdduna yépp teg ci bëtam. Kon loolu kese ndam la. Amina Poté aussi ak lu mënti xew ci àdduna na xool fi mu jóge, fi mu jaar ba yegg fii tey ci loxo Malick Naar. Mu bàyyi xel bu baax a baax tamit noon yi nga xamante ni ñu ngi à côté soccu seen bëñ, pare pour reetaan leen, pare pour diggante bi am ay jafe-jafe ba ñu takkati rajo yi, nekkati ci internet seeg rajo yeeg télé yi naan xamoon nañ ko ak nangam ak nangam ak sangam ak sangam. Moo tax nag ñun wax dëgg fa Yàlla li ñuy ñaan mooy que ni surtout yow Kali, loo ci mën a dox ci tànk jàmm, tànk salaam, waxtaan ak Malick Naar, waxtaan ak Amina Poté, ñu delloo siwaat seeni xel te xam ni couple boo gis si àdduna problème da ciy am, erreur da ciy am, yu mel nii da ciy am. Di leen ñaanal daal seen diggante bi cet seexlu leen, Yàlla yeggale leen fi ñu jëme, ñoom ñaar kenn suul keneen ki. Ñun loolu lañ leen di ñaanal parce que couple bi loolu la mérité. Te sénégalais bëggul lu rafet, sénégalais bëggul lu neex. Gis nga Kali, billahi dina jaral nit laa la wax ni Malick Naar di teralee Amina Poté nii, dina jaral ay doomu aadama di dem ci ay sëriñ pour dëddale leen, dina jaral ñuy yónni ay jigéen ci Malick Naar pour tas seen diggante. Donc Malick Naar il faut que mu prudent, il faut que mu delloo siwaat xelam, fatt angle yépp digganteem ak Amina Poté. Képp ku amul xel mu sell, képp ku maturul, képp ku matul nit mu bañ koo dugal si digganteem ak Amina Poté. Donc nag loolu rek lañ amoon niñ ciy sànni. Wax dëgg fa Yàlla Malick moom gentleman la, te xam nañ ni bu jaree mu yéeg fii taxaw demander pardon Amina Poté kanamu 18 millions sénégalais da koy def parce que jabaram la bëgg. Di la jaajëfal baax a baax.
Jërëjëf, macha allah, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal, merci. Fouta Tampi, bisimilah, ubbi sa micro.
Kalidou Babali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu sa followers yëpp. Donc di am.
Ñu ngi lay fay.
Di am lu ma metti nag, waaye tamit di ko sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax. Malick Naar ak Amina Poté bon nañoo sant Yàlla, ndax cat bu rayul rek seem ni ko colonel waxee. Wax wax làmmiñ jigul sax doomu aadama, rawat réew sax bant, rawatina doomu aadama. Ndax ni ñu jële woon couple bi, ku nekk di wax couple bi nekk ci jàmm ak salaam, ay nit jóg ne couple bi amuñu droit pour ànd, amuñu droit pour nekk ci jàmm ak salaam, lu nekk ñu koy wax. Waaye nag Amina Poté laa njëkk xam mu am 10 at, waaye tey moom laay waxal en tant que jigéen. Amina Poté ko war a sant Yàlla la bu baax baax. Xam nga ndax lan? Kaliphone, góor tey ji mën na laa bëgg, teg la place, manqué woo dara, di génn ci biti di toj dëkk bi, nga koy yëg di sa xol di metti, nga koy wax mën la maa tey te doo ci mën dara. Waaye góor bu juum reconnaître erreur am, nangu ne moo ngi juum, jéggalu la, man de bu nekk bàyyi damay teg ci suuf. Ndax li nit ñi jéggi di rawante yëpp Yàlla may na ko ko. Góor bu ko bëgg, góor gu ko teg place, góor bu ko yiir, góor gu ko safoo, góor gu ko faale. Li ma metti rek mooy coow li réseaux sociaux yi mënoon na ci war a ñàkk, mënoon nañ ko war a régler ci suuf. Comme te audio yi yegg sawul si réseaux sociaux yi, mënoon nañ ko war a régler ci suuf, fekk du génn ci kaw. Ñu def ko potum biir néeg, mu bañ a nekk potum mbedd. Ndax Kaliphone, bañ ak laamañ ñoo dëkk, laamañ dëkk ci biir gémmiñ moog bañ ñuy nekk, te chaque jour ñuy jote dellu àndaat te kenn du yëg. Couple ak jote ñoo ànd. Fekkul Amina ci góor, Amina fekkul Malick Naar ci kaw jigéen. Kon loolu walu war a mën a régler la, te du problème. Man de jàpp ma ko muy problème. Malentendu moo am ak ñàkk compréhension ak fiir. Dégg naa ne ñu naan fiir baaxul. Ah kay, ku bëgg ku ne da ngay fiir. Koo bëggul doo ko fiire, koo faalewul doo ko fiire, koo yëgu doo ko fiire, koo ko tegu place doo ko fiire. Bul fàtte ne Amina Poté dafa bàyyi fii liggéeyam, demoon fi nga xamante ne mooy États-Unis uniquement pour seeti jëkkëram, ñëwaat. Ba mu demee gis jëkkëram, toog wetu jëkkëram, bàyyi liggéeyam, di toggal jëkkëram, di yëkkal jëkkëram, di cuuraayal jëkkëram, lépp jëkkëram la ñu ko wax. Mu am jëkkër ju baax nag, waaye moom it muy faaris. Amina Poté di faaris jabaru jëkkërte tamit. Góor ku ko am ku ne am nga jabar. La tax Malick Naar mooy ko ne du ko bàyyi, Amina Poté ko liggéey. Waaye la tax Amina Poté bàyyi góor ñëpp jàpp Malick Naar, Malick Naar ko liggéey. Man nag li ma bëggoon bu doon sama sago la, coow li du doon coow réseaux sociaux.
Coowal biir néeg la, te ci biir néeg lañ koy lijjantee. Ndax tamit kenn reyu fi kenn, kenn defu fi keneen leneen loo xam te ne lu doy waar la ba ñu war ko mën a indi ci réseaux sociaux yi. Couple yëpp ay am problème, am nañ problème. Malick Naar audio la, Malick Naar na bàyyi audio. Kaliphone neen Malick Naar mu wàññi audio, mu bàyyi audio, mu wàññi téléphone. Yàlla dëgg la bëgg, baax na trop, xol bee rafet. Moom ñëpp lay bëgg a waxal, mais dëkk bee toj, dëkk bee yokk fi toll foo xam te ne Kaliphone sa loxo càmmiñ sax doo ko wóor sa loxo ndeyjoor. Malick Naar baax na loolu, ñëpp lay waxal, nit ñëpp la, mais nag wàññi appel yi, wàññi audio yi, wàññi waxtaan yi. Audio yi du tey la mos, tey du tey, du c'est pas la première fois. Amoon na fi ñu enregistré ko, mu amaat encore. Bu amee amaat nag, bu yàggee nag dañ ñaan ci Malick Naar mi la ñuy dal. Man sama nit la, sama xarit la, sama góor la. Yow Yàlla dëgg la bëgg. Na wàññi téléphone bi, na bàyyi di pousse loxam bi ci kaw, na wàññi audio yi, na wàññi wax yi. Ndax nit ki am nga fooy toll ngay kilifa, doo n'importe qui ci réew mi. Am jabar joo xam ne du n'importe qui ci réew mi, da ngay moytu lu baree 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 bari. Kenn déggu sa jabar ci lu bari, chaque jour ci yow la ñuy dégg, chaque jour yaay audio. War ngaa mën a arrêté sa audio, ndax nag foo fekk ku la bëgg, ñu la bañ ñu ngi ci wet bi di xaar pour reetaan la. Bu leen ko may, na wàññi audio bi. Koo waxal, maa ngi dégg sànq ay live, nit koo xam te du ma wax sax turam, naan woote naa, wax naa moom léegi, wax naa moom léegi, lu muy wax? Malick Naar buñ ko ne wax lu muy wax, na bàyyi wax ji, na bàyyi wax ji, mu lijjanti jabaram, mu jël jëti boppam. Teraanga gi ko Yàlla may, macha Allah, ku ci Yàlla wërsëgal ku ne mu ciy jot. Ba man mi jot naa ci sama wàll. Waaye loolu du tee ngay téye sa téléphone. Ku ne koo war a waxal nga wax ak moom, koo war a waxal nga wax ak moom. Mooy indi problème yi, parce que jabaram du n'importe qui. Jabaram dañ koo xam ci réew mi, du nangu yebeel, du nangu tam ñu koy jàpp muy jóge si jëkkëram. Kon boog jëkkëram boo xamee loolu, xam ka mu yor, moo war a xool moom na muy doxale ak na muy defee, te mu mën a wàññi ay audio ak i appel. Lii daal bëggoon naa ko wax nag, maa ngi jéggalu, jërëjëf.
D'accord, kàddu yi am na solo. Xam nga ñi fi wax yépp ñu ngi wax lu rafet. Nu ñu koy waxee, dafa am ñoo xam ne sëy Malick Naar ak Amina Poté da leen di déranger. Parce que gis naa si bëccëg yenn site Sénégal, yenn soi-disant jigéen yuy toog di chroniquer. Au lieu ñu waxee nii, joxe ay conseil ne Malick na xoolaat, na defaat ndànk, na jàppalewaat Amina, loolu mooy lu rafet. Mais da ngay gis yenn site yi dañuy xas Malick, ah day jaay, dafa am lii, day jaay, Amina dafa sob, di dugg si lii, di kii, di xas, te ñooñu seen sëyu ndey yi chaque jour mu yëngu. Yéen ñi nekk si site yooyu xam ngeen seen bopp. Seen papa yi chaque jour ñu caravasé seen yaay yi te du ngeen ci wax. Yéen ñi nekk si site internet yooyu di xas Malick Naar ak Amina Poté, xam ngeen ma, yéen a ngi may seetaan. Chaque jour seen papa yi toroxal seen ndey seen kanam, di aj arrêt arrêt la ñuy dóor seen ndey, moytuma dóor arrêt ba ñu mujj kër chef de quartier. Couple bu amee problème, lan mooy problème bi? Ku góor ki am na ku mu doon woo mu enregistré ko, da ngay conseiller. Loolu mooy yëfu nit. Da ngay ne xale bu góor bi na sóoraale waat jabaram, parce que du n'importe qui ci Sénégal, dafa am ay nawle. Mu sàngaat ko, mu suturalaat ko, mu moytu yi di ko dal, ay nit di ko woo, di ko enregistré, di ko piège. Na moytu. Bu ko defee ku góor ki bu déggee dina ne lii mooy dëgg, lii mooy conseil, dina si bàyyi xel. Mais ay gel yoo xam ne boo xoolee seen loxo yi, seen xeesal yi tilim, seen karaw yoo xam ne peñe sax bu baax amuñu ko. Yéen a ngi si site yi nga xam ne 35 000 lañ leen di fay weer. Ngeen taxaw di wëjji wëjji, ah Malick Naar dafa tey ëppal réseaux sociaux, jaayee dama am xaalis, jaayee dama am lii. Malick Naar lu mu am mu ngi koy wone, wonantewul, daf ko wone, dafa ñëw di dimbali nit, ngeen di si teg seen bët. Jàppale nu ñu bari biir Sénégal. Munoon na nekk nit ku soxor, bu boobaa sax ngeen xaw a wax naan maa xalaa yor sa alal soxore ñëpp, doo dimbali kenn. Mais koo xam ne alalam mu ngi koy dimbale yenn sénégalais yu bari, Yàlla xam na ko, muy ba Ndar, muy ba Dakar, muy ñi nekk Nicaragua, Amérique, muy barki démb boo njaay une semaine benn sénégalais la ñu jàpp Amérique, $5000 la Malick Naar maye pour sénégalais boobu ñu bàyyi ko, muy 3 millions ak lu teg. Kan la ko may? May ko doomam, may ko raqam, sénégalais la. Dafa xam ne kii sénégalais la, ñu jàpp ko, ñuy wut avocat, ñii di dog ay $10 ak i $20 ak i $30, mu yëkkati $5000, xaalis du mu saxee sa xol, 3 millions. Mu ne lii am, Ousmane Tounkara wane ko en direct. Te kooku pourtant bokkut ak Malick ndey ak baay, du mbokkam, du daram, mais rek dafa ne comme sénégalais la, Yàlla ubbil na ma, munoon na maye $100, ñëppay tàccu. Munoon na may $200, muy cent et quelques mille, ñëppay tàccu. Mais dafa ne avocat bi lan la, ñu ne ko $10 000, mu yëkkati 5000 ne tey lu si des da ngay joxe ay 150, dina ma 10 000.
Xanaa du kookoy nit ku baax. Keroog ba ñu nee Jibril bu TFM dafa feebar, fii la woote yëkkati 1 million joxe. Nañ wante dëgg, xanaa du kooku mooy nit ku baax. Fuuta Tampi bii fi wàcc léegi bañ toogee ne mu ngi si TikTok bi di xuloog di kii, jàppale ko mu liggéey, bokkut ak dara. Fuuta Tampi 100 000 la yëkkati ne Fuuta Tampi am liggéeyal, te looloo si gën a ndaw. Mun naa continuer ay nit yu muy jàppale biir Sénégal. Kooku bu amee problème di jeune, yéen nit soi-disant chroniqueur nga xam ne fii ngeen di xool ci TikTok bi, problème bu am ngeen andi ko seen plateau YouTube, 30 personnes di leen suivre, ngeen nekk foofu Malick Naar dafa soof, Malick Naar jëkkëru internet la, Amina moo amul fulla, Amina Poté moo amul fayda. Amina bu amul fulla, bu amul fayda, du yéen a koy wax. Amul si yéen ku ëpp fulla Amina. Amina day sëy ba dee. Ba mu demee Amérique, ba mu gisee jëkkëram, jëkkëram daf ko dugal ci kër bu mat sëkk. Looloy fulla. Bu wanewul loon fulla, Malick Naar daf koy fanaanloo ci ay mbedd, ci ay pont, mais ci kër bu gën a rafet ci biir Amérique la ko dugal, jëndal ko oto bu gën a cher ci biir Amérique. Chaque jour ngeen gis ko or 50 000 dollars, 20 millions, 15 millions, 30 millions. Fulla Amina Poté moo tax jëkkër ji defal ko loolu. Kon Amina am na fulla. Arrêté leen di naan amoo fulla. Yéen ñii yéen a amut fulla. Yéen ñii di yendu jël tata dem ba seen site toog di wëjëjëjëj di wax, weer ñu fay leen 45 000. Parfois ngeen toog 3 mois duñu leen fay, ngeen di woote di ñaan paas. Yéen ñii yéen a ñàkk fulla, mais du Amina Poté. Arrêté leen, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Da ngeen di xeeñ le ngemb ba pare di bëgg a tudd xoola bu leen ñu yëpp. Culaay ñëwal. Bon ngeen photo ngeen beneen yoon seen photo laay taf yéen kañe yooyu.
Wax ko ci
Ñëwal.
Ci kaw papa, bu boobaa rek ñu partagé.
Waaw.
Lii la nit di ma di jariñal moroom.
Ñii duñu ay nit quoi. Sénégalais moo soxor, coow day am rek ku ne di profité.
Billaay dañoo bon, waaye yow it wane nga ne góor nga, parce que àndum nawle rek nga ànd ak Malick Naar, àndum nawle rek nga ànd ak Amina Poté, ndax bu la neexoon def ni ñeneen ñi ut ci buzz, bu la neexoon aussi tamit nga profité ci dawlu ci ay vues. Mais man dama ne papa, Amina laay jëkk a waxal en tant que femme. Certes nag xale bu ndaw la, ndax bu ma ne la papa rek xam nga ne xale la. Amina Poté, damay waxtaan ak moom ci cadre jigéen ak jigéen. Mooy li ma koy conseil mooy li njëkk mooy na jiital ne Malick Naar jullit la te góor la. Mu bàyyi ci xelam que ne même bu fekkente ne Malick Naar raanu kul moom, na def lool ci boppam bi, mu doon base bi. Mu xam ne fi mu nekk nii toll na période boo xamante ne nii, comme ni nga ko waxee, Sénégal lañ dëkk te sénégalais baaxul. Man bu doon may moom, damay toog sëy ba dee ak lu ma Malick Naar manti def. Xam nga lu tax? Wax nga ko léegi nii, teral na ko, dugal na ko ci kër, jox ko oto bu baax. Amina Poté, ku ko xool tey jii, ñii di wax ñoom ñëpp ay mécontente lañ, ndax ku ci sañoon Malick Naar doon sa borom kër, wala rakki Malick Naar doon sa borom kër. Kon man ñooñ duñ ma duma attardé wu ci ñoom. Mais Poté laa bëgg moom mu jiital ci boppam ne avant tout jullit la, jullit la, te day tiitaroo naan taaliba Serigne Saliou laa, saalixaat laa. Mu ne Serigne Saliou la bëgg, na xam ne Serigne Saliou yorul woon benn soxna rek. Loolu exemple la. Bu defee loolu ci boppam, xam ne sama jëkkër ji kat pattalu ma, laagalu ma, sama dara manqué wul, maa ngi ndékki, maa ngi lekk, ku ma ñeewul man doo ma ñee, booleekaa di faj bu mu gàccee. Eh, dama ne la papa, loolu ku ko am da ngay toog nga sëy, ndax waxtaan kat wax dëgg ca la bokk. Malick Naar góor la, te Malick Naar bu doonoon l'homme le plus sage au monde, xale yu jigéen ñi duñu bàyyi kenn, bàyyiwuñu kenn. Te bu ñu ñeewul woon Amina Poté, kon duñu mas a dem ci Malick Naar naan dañ koy draguer wala leneen. Na bàyyi loolu xel, mu calculer loolu te xam ne àdduna fi mu nekk ñu ngi taxaw di ko xool, ndax fa la wànne mujje ay gëtam. Yàlla dimbali na ko ba am na sëy na sëyaat sëyaat. Am na ñoo xam te ñu ngi ci kaw suuf papa, dund nañ ba dee, masuñu dégg alxayri. Kon loolu dama naan loolu dimbalik suñu boroom la, du ay bëri jëkkër gars yi di lim, parce que man j'en fais partie. Maa ngi sama bii mooy sama quatrième sëy. Sant Yàlla laa ko tuddee, ak Yàlla moo la boole, moo la wërsëgale loolu, ndax am na ñu ko bëgg, mënuñu ko am. Donc Poté na consciente ci loolu noonu, mu xam ne daa war a toog. Pour man, bu ko Malick Naar doon dóor di ko diri, Poté na toog, parce que daje na ak jëkkëram. Waxuma la waxu xaalis, parce que mu ngi ak salaire am, dañ ko embauché. Amina Poté namul dara avant Malick Naar di ko takk, mais dafa am jëkkër ji nga xam te ne dafa gën si jëkkër ji. Kon waxtaan nag wax dëgg daf cee bokk. Amina Poté dafa war a sëy. Buñ ko takkaloon sax waru mën a dem, waxatuma yëfu ñàkk fayda yi. Ay audio, ay audio. Non, Poté loolu dafa waroon a mën a dépasser loolu. Certes nag nit ku nekk yaa xam sa màtti lan, parce que la muy subir ak la mu mën a attan moom moo ko xam, du ma ko juger. Mais dama ne bu doon ne man la wala keneen ku mu doonoon, nga xam àddina, yow aussi tam nga am ay mbokk, rawatina nga am ay mbañuru, say doom ñu ngi màgg.
Man bu doon maay moom, damay boole li ma neex ak li ma naqari, xool ci doomam jooju nga xam te ne magum jëmm la, xool ci ay nawleem yem te ne bëgg nañu jëkkër, mënuñu koo am, ñax ñi ah ñi am ay jëkkër ñuy jàpp leen di leen dóor matin, midi, soir, lekkuñu naanuñu. Ami papa wax ko dëgg, nekk na toog mu sëy ndax jëkkër ji gën si jëkkër yi la.
Loolu lay def incha Allah, mu ngi leen di dégg.
Loolu laay waxagum ba ci kanam.
Loolu lay def bu neexee sunu borom. Tey toute une journée appel laay yendoog moom te dégg na ma. C'est juste rek dafa dem fenn di dallu, mais incha Allah dina ñibbi këram.
Dëgg la.
Xam nga fu mu doon naqaree? Ma woo Malick Naar mu bañ ma jël, wala ma woo Poté mu bañ ma jël, wala ma woo Malick Naar, Malick Naar jaay réew ne Kali Amina Poté sangam taan patati patata, mais Malick Naar dafa ne Kali man maa juum, maa ngi tuubal sama jabar, maa ngi jéggalu sama jabar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Ma dugal Amina ci appel bi, ma ne ko Amina déggal, mu ne ko Amina yow laa bëgg tey, yow laa bëgg suba, maa ngi lay baalu àq, maa la tooñ, li ma la def ci kaw suuf dootul amati. Xanaa loolu am na ndam.
Waaye yow li mu am li bu ko doyul bu dalee dootu ko doy.
Ma woo Amina, Amina ne Kali wallahi li may am si kaw suuf munuma am ku gën Malick Naar, moom laa bëgg sama biir xol, dama bëgg rek mu changé. Ma ne ko yii yëpp ay détail la, ay seytaane la, cat moo sew, parce que Malick Naar dafa nekk référence yenn góor Yàlla yi nekk ci biir Sénégal.
Dëgg la.
Parce que chaque jour jigéen ñi lu ñuy andi si kaay TikTok bi, sama jëkkër abandonné na ma, sama jëkkër dóor na ma, sama jëkkër mbéj na ma, sama jëkkër dàggasante na ma, sama jëkkër du ma jëndal slip, sama jëkkër du wax ak man. Yooyu la jigéen ñi di jooy. Mais Amina Poté musul jooy loolu, musul xiif, musul mar. Malick du matin au soir mu ngi xool lu neex Amina Poté. Vidéo yéen ngi fi. Nit ñi dañoo ne Malick xanaa Amina Naar daf ko liggéey, parce que Malick buy yëkkati 10 000 dollars di ko ne tey tey tey, du benn yoon du ñaari yoon. Fii jigéen sëy na fee góor ba sëy ba tas, musu ko may 50 000, te dóor na ko si arrêt am ak moom ñeent doom.
Dëgg la.
Fan ngay xamee Malick respecté na Amina? Daf ko jël Sénégal andi ko Amérique, mu dëkkal ko fu gën a meilleur ci Amérique. Américain yëpp ak may seetaan. Building bi Malick Naar dëkk ak Amina Poté, coomo du fa dëkk de, dañu wante dëgg de, coomo du fa dëkk.
Dëgg la, gis naa ko.
Deeta waaye mu jëli jànk ñëw teg ci kër gi ne Amina bu mu fóot, bu mu paase, bu mu nettoyé, jànk bi del def. Góor Yàlla yi bari ay immigré bu ñu àndee seen jabar bitim réew, jabar yaay paase, yaay fóot, yaay bale, yaay togg, da ngay xasaw xunn. Amina ku ko xool ci réseaux sociaux yi xam ne xasawul.
Dëgg la, te xàmme sax lay doon.
Yére bu Malick Naar jënd jëndaaleel Amina.
Dëgg la.
Amina yére bii mu sol bu la wonoon facture bi jar na 2000 et quelques dollars, muy ay millions jëm kaw. Barki démb anniversaire am gis ngeen ko, or la ko fi wàcceel presque valeur 15 millions CFA.
Dëgg la.
Balaa boobu gis ngeen Pape Mbaye ànd ak Malick Naar ca magasin or 40 000 dollars, muy lan 20 et quelques millions. Bokkut ak loo xam ne dafay ne Amina ngi nii, bokkut ak oto yoo xam ne man seede laa si mu jëndal ko Amina, bokkul ak kër bi mu jëndal Amina Sénégal di ko tabaxal nii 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 nii. Amina ne ma Kali sama kër gi Malick Naar tabaxal ma. Kon loolu sak la. Kon ñii toog ci réseaux sociaux yi naan Amina xamoon nañu, bu ñu amoon Malick Naar dañuy daw ba yëwmal xiyam. Malick Naar góoru njëkkante la, c'est juste rek nu mu jàppee boppam la jàppee Sénégalais yu bari di wax ak ñoom, ñooñu di enregistré. Loolu moo amul sens.
Dëgg la.
Yow jigéen nga, Malick mu ngi wax ak yow, xëy na mu ngi wax ak yow pour yëkkati loo dimbali ko sa yaay, parce que man si audio yi ma dégg sax mu ngi naan sa yaay numéro bi ma wéef ko. Loolu lu si enregistré, loolu lu si enregistré, amul kuy génnee audio Malick Naar ne xale bu jigéen bi fekk mu hôtel, amul fu mu koy naan nañ dam lay tëddee, amul feneen, sa numéro yaay ñaata la, dinaa ko wéef si kanam.
Seytaane ak bëgg tas.
Loolu lu si enregistré, lan moo si enregistré? Donc encore une fois Amina Poté dañ lay ne courage, yow xam nga, ñun xam nañu. Yow sa bopp Amina Poté sànq ba ñuy mujj daf ma ne Kaliphone si kaw suuf Malick Naar laa gën a bëgg, barke yonent bi. Loolu la dugal sama nopp. Kon xanaa jeex na. Malick it balaa may commencé live bi toute une journée ñoo yendu téléphone, toute une journée mayuma ko dara, moom laa dal si kawam. Keroog ba coow lu jugee audio yi si man la njëkk dal. Ay nit ne nañu tas audio yi, ma ne ko audio yi daa jara tas. Ma woo Malick yónnee ko ko, ñu dugg pour affaire bi balaa muy bett Amina, yëg ko ne Amina am na audio yu circulé parce que am na ñu koy bëgg tas nii ak nii ak nii la. Ñu wax lu ñuy wax yépp. Amina ne Malick lii du yoon nii kan, ma ne ko dëgg la, moo juum. Malick reconnaître du juum na. Malick liggéey, ma woo ko, ma ne ko boo ñibbee kër ga Amina lu mu mënti wax nii, te noonu la ko defee.
Amina mënoon na egg kër ga mu ne ko may ma jàmm, man góor laa, waaw góor laa, ñii di dox am gënuñu ma. Waxul loolu, daf ko ne maa juum, maa tooñ. Léegi léegi moom laa doon waxal. Fu mu toll lu muy wax maa tooñ Amina, moo ko tooñ. Te loolu grandeur la. Bu ko neexoon mu ne hee sama jabar andi naa la fi mu lay andi, bu may doxaan wala bu ma lay sel yoon nekku si, boo meree nga dem jëlal sa saak dem sa kër yaay. Munoon na wone reewande boobu, mais defu ko. Nañu wante dëgg. Malick munoon na wone reewande boobu parce que fii góor Yàlla yu bari doxaan nañu seen jabar, jàpp leen ci doxaan, ñu dóor seen jabar ne lu tax nga xool sama téléphone wala lu tax ngay lijjanti sama doxaan, ñibbil sa kër yaay. Ak a bëri ci biir Sénégal, nañu wante dëgg. Mais ay nit yoo xamante ni bëgg nañu coow am, ah Amina Malick Naar tas nañu. Xanaa tas dina am sax, sëy bi am coow li am weer, coowu 2 jours. Malick Naar moom baat mayewul baat, Amina ñaanul baat ba léegi, barki yonent bi. Si ngoon Amina ak Malick ak man ñu ngi wax téléphone, ñun ñett, mun naa la doon appel yi, appel groupe ñun ñett. Xanaa Amina bu bañoon Malick du dugg ak Malick appel ñuy waxtaan. C'est presque dafa mer, wax na dëgg, jigéen la, jigéen yëpp ay mer, mais tasul na si nis li waslu àq, ñëpp ñaan Amina, ñëpp ñaan Malick, ñu delluwaat couple heureux. Du dëgg, loolay dëgg. Yaayu baayam, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa live bi.
Ñu ngi lay fay, Bisimilah.
Avant tout damay wax alhamdulilah ñetti yoon, ndax wax dëgg Yàlla man sànq si ngoon ba ma yëgee nouvelle bi nii, sama xol bi dafa naqadi. C'est parce que lii kenn souhaité ko. Man Amina damay ñëw si moom. Amina, gis nga sëy ñëppay laalante, bëñ ak làmmiñ sax dañuy laalante, te fiiraange te fiir néegu lëndëm lañ, te fiir ñëpp fiir. Dan naan sax carrément jigéen bu bëggee dafay fiir, waaye dañ ni fiir néeg la ñëpp siy fanaan. Li bon mooy nga biddant si. Te wax dëgg Yàlla Amina, li ma lay ñaan mooy koo gis am na ay soppe, am na ay bañ. Amina, sóoral say bañ, ndax sëy bii de wax dëgg Yàlla ba nga sëy dugg coow li bëri na lool, ñëpp naan du si toog, du si toog. Ñooñu dama bëgg na nga rusloo leen. Dama bëgg Amina nga toroxal say noon, nga boole li la neex ak li la naqadi, te nga sëyt ak Yàlla tax sa, parce que nag jëkkëru njëkkante moom nga yor te car macha Allah jëkkëru njëkkante nga yor. Te man li ma leen di ñaan mooy lii cat rek la, cat ngeen nëbbatu, ngeen nëbbatu, surtout loolu ngeen nëbbatu bu baax, moytu réseaux sociaux yi, ngeen xaw a nëbbatu daal, ngeen casé wu tuuti. Lii cat dong la, c'est parce que chaque jour ñoo ngi wax, chaque jour ñoo ngi wax Amina Malick Naar, Amina Malick Naar. Li ma leen di ñaan daal mooy ngeen nëbbatu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla Malick Naar nag moom ñoo ngi koy sant di ko gërëm sax, parce que moom gentleman la. Nit bu defee erreur reconnaître na def na erreur. Lii mooy góor Yàlla, bu ñuy wax góor Yàlla, ab góor Yàlla nii lay mel. Wax dëgg Yàlla man nag damay taxaw di leen ñaanal, ndax man xam xaw ma Amina, xaw ma Malick Naar, ñoo ngi leen di ñaanal yal na sunu borom dàq leen seytaane, lafal leen cat, yan ñoom ñaar yal nañu dund ba màggatandoo nag bay raamandoo, Yàlla bu seytaane am benn yoon seen diggante. Te ñii di yàkkamtee live di taf photo di fen, xanaa ñoom instant bi ñoom ak war nañu ruus, ndax yow yaa ngi taf photo di yàkkamtee live di fen, te li ngay wax amoo si benn preuve. Xuloo nag moom ñëppay xuloo, ñëppay laalante, waaye dan naan sunu borom buy defar dafay mel ne comme ku yàq. Lii Yàlla na fi gëj, te sax du ma ne sax Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fa amati. Ñoom ñaar Yàlla bu nu xuloowati. Li ma leen di ñaanal mooy yal na nu màggatandoo ñoom ñaar ba ku nekk yor sa bant, ñu am si njaboot yu barkeel, ba képp ku leen yéene woon safaan ba tamit Yàlla bu mu ko gis. Loolu rek moom laa leen di dénk. Waa kañ, merci beaucoup Kali.
D'accord, jërëjëf. FC, bisimilah. Comme ça kii tulaay après ngeen ñëwaat ma jël quelqu'un personne wax. FC, ubbi sa micro, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kali, ziar naa leen, di ziar waa live bi, di nuyu ñëpp ñu dugg ci live bi.
Bisimilah, ñu ngi lay
Di la wax ni man moom dégluwuma sax audio, waaye man léegi nii rek dama demoon defari benn sëy di soog a ñëw. Man nag samay kàddu tey dama koy jëmale si Amina. Bu ma paree ci Amina nag dinaa ñëw ci Malick Naar. Waaye Malick Naar tey man dama koy solal chapeau ba pare jàkkaarloog sama doom Amina, wax ak moom, di delloo si xelam, di ko wax ne ko Amina, dëgg la, ko bëgg sa jëkkër da ngay fiir, waaye dama bëgg nga xam ne Malick Naar mii, dama bëgg heure bu la defatee dara loola metti rek, duggal ci ndox ci néeg nga naan ndox, Nga dal, nga xool seen diggante bii, coow yi fi jaar yépp. Nga am nag jëkkër joo xamante ni tabar fa kàlla, macha Allah, doom jëkkëru njëkkante la ba pare mu nekk jëkkër joo xam ne nag bi mu lay jël sa téeméeri moroom dañoo rangoon, ñii nekk Amérique, ñii nekk Sénégal, ñi nekk yeneen dëkk, ñëpp naan Malick Naar, Malick Naar. Mu dégg lu ne, gis lu ne. Dëgg la, ku nekk nee nga amoon nga lu ne, waaye am lu ne du tere boroom kër dafa baax ci jigéen. Nga sëy ak moom, mu jox la cër, respecté la, naw loola, toog ci diggu pénc bi, wane ne daf la bëgg ni mu bëggee yaayam, nëbbu ko yaayam, nëbbu ko kenn. Ba benn jour yow def nga ku yaayam sax ne ko am Malick Naar takk na jabar, Malick yaay ji dal ci kawam. Kon tey Amina nga bari noonu, bari soppe. Man de sama doom ji bëggoon naa tey bu jigéen ñëwee jël téléphone am message Malick Naar, doxaan ko ba xolam sedd, bu ko Malick Naar tontoo sax, xëccaatal sa jëkkër ji nga wan ne jeeg boobu toog fii, maa fi ferenkulaay, maa fi toog te man la Malick Naar nopp te man la publier ci àdduna. Gëmal ni piège bu ne dinañ ko teg Malick Naar, waaye loolu bu mu la tax a xaddi, bu mu la tax a dem, ndax sa jëkkër ji kat wute naag jëkkër ji fi teg démb di ko cattu cattee. Bu defee erreur sax nag dañ ko koy baal, ndax xamul tax dafa am lu mu wane. Jikkoy góor nag foog mu génn ci moom, waaye jëkkër ji dalaa teg ci àdduna, bëgg la, bëgg say nit, nga toog ci wetam nag di ko sëyal te Yàlla tax. Ndax boo doon sëyee alal kon di nga dugg ci keneen, waaye mbëggee la la fa dugal te da nga am nawle. Sénégal ñëpp Amina, Amina, kenn yéene wula Malick Naar. Malick Naar yéene la boppam, nga bëgg ko, mu bëgg la, yaayam bëgg la, ay doomam bëgg la. Kon jeeg bu def sa plan ñëw wala des warulaa tax a dem, warulaa tax a mer, warulaa tax a dem sa yoon. Da ngay gën a sampu, xam ne Malick mii jëkkër la, ndax jëkkër la joo xamante ni li nekk ci xolam da ko wax àdduna ñëpp di ko dégg. Mais Amina, bul fàtte ne sa digganteeg Malick jeexagul te du mës a jeex, te noonu duñu mës a bàyyi. Heure boo xëyee dina am kuy jéem a fakastal seen sëy bi, ndax amul tax daf ci am jigéen ñoo xam ni plaisir bii la Malick Naar defal teg la ci diggu këram neexu leen, ndax amuñu ko seen néegu sëy yi. Am ci ñoo xamante ni heure bu ñu yeewoo di ñaan Yàlla na Malick Naar ñëw takk ma bàyyi Amina, waaye Malick Naar bu doon doxaan téeméeru jigéen jox na la cër boo xam ne wane na ko ci àdduna pare. Kon sama doom, lu mel ni su amatee loo mer mer mer, gestul sa ginnaaw, nga xool sa neenu démb, xool ne am na jamono joo xam ne dañ doon fanaan ci laay fi di la geeral sa jëkkër ji dugg ci fii boo geer la. Sénégal même bu ñu muusee sax, bu leen Malick Naar doon nax ci doxaan sax, ñoom ñoo war a tiit, war a delloo seen xel na.
Fiir fiir moom fiirul. Coow la lu ndaw, détail la rek.
Déedéet, du fiir, dëgg la.
Waaw, moom lu tax mu xuloog Malick du dafa fekk Malick si jigéen, jàppul Malick muy doxaan. Wax la boo xamante ni Malick amul fu muy ne gel bi dem la nopp, amul fu mu ne dañ dem hôtel, amul fu mu leen bettee. Coow la boo xam ne Malick daf si tudd Amina, tudd si yenn détails yu ndaw. Amina loolu rek la mer.
Kali Ñun bu ñu déggoon Malick Naar bu ñu déggoon ni Malick daal
ñu wax rek. fi mu mer warul mer. Ñun daal nañu yem rek si Amina waroo mer, konkeleel Malick, erreur day am, ainsi de suite, ñu defar noonu rek. Ay détails yu ndaw la rek, mais du Malick doxaanul.
Dëgg la.
jàppul si jigéen, ainsi de suite, c'est ça.
Xam naa dégg yow fi may waxee da nga ma déggul de.
Waaw.
Dama la bëgg a wax ne la Malick su doxaanoon sax, ñun duñu tere, dañuy sëy ba dee. Gis nga sëyu Amina bii, ñun ñëpp suñu bakkan lañ ci teg ñi yaakaar.